Affaire tànn Miss ci Sénégal, au-delà de tànn Miss, dañ ne ñu assainir vraiment le milieu. Prostitution bi ñu légaliser, mu mel ni tulleeg male, exploitation la, de violation de nos droits la. Nañu fexe ba teg fi ay politique, surtout nag am une politique de famille pour que ñu mën a yar suñu njaboot yu jigéen yi ak yu góor yi, ñu respectente ngir ñu nekk ci société bi nga xamante ni mooy société jàmm, xam ni góor ak jigéen dina ci am tawféex ak épanouissement.
Mu ngoog, lu ëpp 300 plainte. Ndeye Dimet, ki toog ci télé yëpp yëkkati kàddu yi Aminata Badiane yëkkati, ndax jaroon na sax ñuy xaar plainte yi di am ngir yoon def liggéeyam?
Waaw, xëy na gis nga barki démb mouvement yi am ci magistrature bi. Xëy na daf leen leeroon ni xëy na ñoom am nañu information yoo xam ne ñun amuñu ko, que ni dañuy bàyyi ba ñu bees ñi ñu installé leen, peut-être que ñoom def seen liggéey. Mais man loo xamante ni mënuma ko accepter, Khady, mooy kàddu yi nga xam ne Aminata Badiane yëkkati na ko, te naqari na góor, naqari na jigéen, te dafa yàq sax liggéeyu député yi ci Assemblée nationale. Parce que ba ñuy criminaliser loi boobu ci assemblée, jigéenu pouvoir ak opposition ñoom ñëpp ñoo niroo li ñu sol. Àndandoo manko joxante loxo, parce que xam nañ ni mbir mi mbirum jigéen la. Man nag li tax moom mu defee nii, li ma ci gis mooy dafa ni sénégalais dafa ragal police. Sénégalais mën na wax ni waaye fu ñu tuddee xupp mbirum justice nga dellu ginnaaw, parce que loolu la ci jublu woon. Ni day xuppaate, ni day intimider waate, wax li ko neex te dara du ko ci fekk. Te boo gisee Amina keroog assurance bi mu àndal, da ngay njort ni kii dafa am lu nekk ci ginnaawam, lu dëgër lu tax muy comporté woon nii. Te loolu nag, wax dëgg Yàlla, ci dëkk bi ñu nekk, loolu kenn mënu ko nangu, kenn du ko cautionné. Donc na yoon def liggéeyam. Te tey bu ñu sukkandikoo ci Assane Dioma Ndiaye li mu wax, te loolu sax xel daf ko nangu. Am na loo xam ne nii laajul sax njàng mu sori, réflexion rek la. Parce que tey su fekkee da nga jàpp ni dañ yow da nga nekk sa dëgg, mais da ngay ana sa calme, ni tekk ni pat, ni soow mu ñu weyal. Bés bu ñu la joxee plainte nga dem wuy ji. Boo setalee sa bopp ba pare nag, képp koo jàpp ni daf la diffamé, su boobaa mën nga ko porter plainte nag ni ko setalal sama der. Mais dañu ni ko ku moom xar mi nga bàyyi buum bi. Ba pare ni fii kenn du ko fi waxee. Loolu nag Khady, vraiment na yoon def liggéeyam encore une fois. Te ñu bëri tey, képp koo xam ne am na loo ci xam ci dossier bi, da nga war a génn nga dem sax nag balaa ñu lay convoqué nga wax. Te Tange Tandian mi nga xam ne yoroon na communication wu lii di Miss Sénégal, man dama jàpp ni moom moo war a jiitu ci ñi ñuy déglu, ndax moom boo su bu dégloo rek ay kàddu yi mu wax, ay révélation yu grave yoo xamante ne ni def na ko ci doxalinu ki nga xam ne nii mooy soxna si. Donc vraiment loo xam ne nii kenn mënu ko accepter la, Khady.
Mansour, non seulement woowaguñu ko, waaye moom sax muy osé moom di def ay plainte. Ba tey ñu bari jàpp ni am na borom doole, borom daraja yu laale ci dossier bi ba nga xamante ni boo mooy du mucc fenn.
Ay borom daraja ñu ngi ci biir yu ànd ak gouvernement bu seetaan, parce que lii xew nii xëy na ki ñu violé moom mooy soog a wax. Mais suñu confrère El Hadji Mansour Cissé, nekk journaliste ci Le Soleil, dafa bind benn téere bu tudd Échographie mannequinat au Sénégal. Téere boobu dafa cité turu Aminata Badiane, ni moom organisation Miss Sénégal bi muy def, mafia moo nekk ci biir boo xam ne dafay utiliser ay xale yu jigéen ci anam goo xam ne méngoowul ak li mu leen woowee. Mais téere bi bi mu génnee ak léegi ëpp na at.
2 at.
2 at. Ba noppi ci téere bi dafa wax ni ginnaaw moom li mu dundal boppam, li mu gisal boppam, am ko ci information en tant que journaliste buy def investigation, mais li ëppaat ci xibaar yi police la ko amee. Donc moom waa police xam nañu ce qui se passe, xanaa remonté nañu information yi. Wax na itam ci téereem bi ñoo xam ne ay kilifa lañu yoo xam ni dañuy bénéficier wu ci exploiter xale yi jigéen yooyu. Loolu benn côté la boo xam ne ñoom yëg nañu. Beneen bi ci des, gis nga dafa sérieux, parce que ndaw si li ñu ko mën a toppee moo bëri. Daf ni damay def wàllu Miss, jigéen ñi dañuy ñëw pour défiler. Défilé am na ay façon, yenn critères la ñuy tànne. Ubbi ay buntam yoo xam day permettre nday dime ñëw def nekk sponsor. Yow nga ñëw nekk sponsor. Mu wax leen li mu leen wax deful. Man gis naa ni viol bi li muy graaw graaw, li ci gën a graaw mooy Khady mi wane boppam défilé ba gagné ba noppi te joxuñu ko li mu gagné. Te loolu mu ngi ci biir. Donc ndaw si li mu def lépp boo ko boolee, li war a tegu ci kawam dafa bëri. Ñetteel bi ci des, gis nga ndaw si sant Badiane moomul nit ñi. Xale yi jigéen yu majeur ñoo bokk ci défilé ba. Ba ñu noppee kenn biir ci ña ci des ñi itam dañ ñoo violé, dañ ñu chantage, tegal ñu ay conditions ngir ñu bokk ci lii. Mais loolu mën naa tee ba duñ ko wax. Est-ce que mën naa tee ba duñ ko wax, wala moom moo jënd Sénégalais yi? Dama ni xeetu réseau yu mel noonu duñ ko bàyyi mu jàll. Même bu yoon deful liggéeyam, daañu continuer di ko dénoncer ba Samba di ca Demba. Jëf ju bon la ci Sénégal. Te li ndaw si wax, waa Siggil Jigéen dañu il faut ñu jël ci moom licence, parce que jëkk ko fee def, te façon bi mu ko defee def nay révélation yu bon yu salte.
Et en parlant même de licence, Abdoulaye Mbow, parce que bu ñu nee Miss Sénégal, Miss bi Sénégal lay représenté fépp fu mu dem ba reñam jeex, ndax licence boobu le nguur gi waruñu xool kuñ koy jox ak ndax daf ci war a génne loxoom complètement?
Effectivement, lu ñu war a xoolaat lu baax, parce que tam bu ñu nee Miss Sénégal kii la ba pare mu war a nekk ambassadrice du Sénégal. Defe naa ne am na loo xam ne warul gàkkal deram, parce que fu mu dem drapeau Sénégal lay yóbbu, fu mu dem Sénégal la fay représenté. Mais jàpp nag cooli bi mu amee, jigéen ñi mobilisé tey ñu te yóbbu li nga xam moo di 300 plainte ak lu ko ëpp. Damay ne effectivement lu ndaw si wax mooy di dëgg. Combat la boo xam ne du combat jigéen ñi, combat góor ak jigéen la, parce que fépp fu ñuy néewlee doo ki doole doomu aadama, defe naa ne ñëpp la war a mën a concerner. De ce point de vue là, damay jàpp ni lépp li nga xam ne moo di sponsor, ñëpp nañu retiré wu. Lépp li nga xam ne moo di licence, nañ ko daal di nangu ba pare nag ñu xoolaat comité boobu, bu dee dañ koy sampaat ak ka ñuy jox licence ba ak ña say bokk, ñu mu nekk ay des personnes de vertu, des personnes de bonne morale, parce que itam gis nga Miss Sénégal ak yeneen Miss yi ak défilé yi lañ siy yàgg ruumandaat bari na, du guléet, xëy na dafay doog di kalaate, waaye yàgg nañ ko ruumanaat. Damay jàpp nag une dame, une fille ne doit pas être véritablement une chair fraîche que l'on vend à n'importe qui par rapport ak li nga xam ne mooy sa bourse, ndax dafa diis wala diisul. Damay jàpp nag dañoo war a jox cër jigéen, delloo ko cëram ba mat sëkk au sein de la société, waaye tam àndandoo bokkandoo xeex lépp li nga xam ne moo di injustice, parce que bu ñu demee ci yoon, yoon du daan jigéen wala doo daan góor, dafay daan ki nga xam ne moo di citoyen, maanaam doomu aadama. Waaye itam sponsor yi ñoom ñëpp nañu banque seen loxo, nañu toog ba mbir mi leer ba ñu nangu ko jox ko ñeneen.
Ñu jaare noonu, Abdoulaye Mbow, wax ci promotion bi ñeel ak tout tànk yi. Institut Panos ñoom boole nañu ci acteur de la presse yi ngir bu ko defee ñoom ñu bokk ci sensibilisation bi ñuy def jëmale ko ci population yi, jaarale ko nag ci ay production contenu éditoriaux yoo xamante ne dafay am qualité, baax lool, jëmale ko ci ak tout tànk yi, waaye itam seen protection. Ñu ànd ci ak Ndeye Oumy Diop, coordonnatrice bu protection de l'enfant.
Mun a waxtaan ak ñoom ci lépp lu jëm ci nu ñuy mën a waxtaanee ak nu ñuy mën a génnee lépp lu jëm ci kaaraange xale ak àq ak yelleefam. Donc boo seetee médias yi quand même ñu ngi def ay effort di am ay émissions yoo xam ne dañ ko jagleel xale yi, mais li ñuy seetlu mooy dafa côté sensationnel bi daf ci bare, daf ci ëpp doole. Yow traitement boobu ni mu amee jeexital ci xale bi ak ay waajuram ak ay mbokkam koñam, loolu souvent nit ñi aussi loolu dañ koy fàtte. Médias yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci centre urbain yi, zone urbaine yi ci mel ni Dakar, nu ñu munee delloo ci xel yi pour que nit ñi aussi mun a bañ a fàtte loolu, ñu bàyyee xel ne xale muumin la, xale bi am na noo xam ne da ngay traité information ci moom daf koy topp abadan daay.
Élection locale yi ñuy jëm.